أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Xanaa di jël sama kàddu rek di ko sof ci kàddu Sëriñ May, muy kàddu joyal ay nuyoo ak i cant ak i ngërëm ci borom barab bi nga xam ni Yàlla dogal na moom mooy kilifa jotaay bi, rawatina ñi nga xam ne ñooy ay njabootam te toog fii. Ñu ngi leen di ndokkeel ci weeru koor wi, weer wi nga xam ne mooy shahru ramadan allazi unzila fihi alquran, muy weeru barke. Lépp loo xam ni Yàlla dogal nañu jaamu ko ci weer wi, Yàlla na ko Yàlla nangu, te bu ko Yàlla nangoo it mu sëmbartal ko ci dëkk bu tedd bii. Kon li ñuy wax mooy xanaa rek soobu ci mbir mi te du yàgg, ndax daanaka li ci ëpp oustaz détaillé na ko. Ñuy tàmbali rek di wax rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di wax ni tey dañoo indi loo xam ni daanaka ñu bari miinuñu ko woon, te it muy lu ñépp bëgg a découvrir, te mooy njàngum silmaxa. Silmaxa, ni ko oustaz waxee, bu njëkk da daan toog di jàng, di wax rek, di mokkal, waaye su mokkalee it ñëw tari comme ay moroomam. Mu am loo xam ni moom daf ko manqué woon ci wàllu am njàngam, te mooy bind ak liir. Te loolu yaakaar naa kuy jàng ku nekk soxla nga ko, ndax wax ko arab ba dafa wax ni maa kutiba qarra wa maa xufiza farra. Lépp lu ñu bind day sax, waaye loo xam ne dañ koo mokkal day romb, day raaf. Te silmaxa bi yàgg naa bëgg a bind, amu ko. Ba bu yàggul gis naa ci télé bi ñu wone ab silmaxa bu doon jàng, waaye moom biñ ko laajee ni ko ndax mus ngaa gis alquran, mbindum alquran, mu jooy, ay mbokkam jooy. Kon kooku xam nga soxla na bind, am na lu ko manqué. Loolu nag ci mbaaxam, ci mbaaxu Yàlla subhaanahu wa taala ak tawfiqam, ci la ñu baaxee ba mu sédd ñu ci loo xam ni silmaxa léegi dootul jooy bind, dootul jooy liir. Alkafif, silmaxa, duma wax baatu gumba, ndax gumba day diis. Soo nee gumba ci biiri silmaxa, bu boobaa yow di nga xaw am tuuti yaraanga, ndax di nga gis ñoom seen réaction. Baat boobu dafa diis ci ñoom, gumba. Ñoom bëgguñu ku leen koy wax, ndax bu boobaa dañuy am ñëgg-ñëggi xol, day am lu leen manqué, lu leen marqué. Mais boo nee silmaxa, waaw koy ñu d'accord. Mais ñoom ci seen biir, ñoom mën nañoo waxante ci seen biir gumba gi, waaye yow mi nga xam ne yaay njàccaar bi, yow boo leen nee gumba, bu boobaa am na lum leen di lu muy def ci ñoom, lu muy taasir ci seen wàllu jëmm. Kon damay wax ni silmaxa, ñu ngi xamee woon silmaxa ci réew yi nga xam ni réew yu avancé la. Ñoom ni ñu ko jàppe mooy nit koo xam ni daal amul capacité wu taxawu ay mbiram ni mu ko bëggee, comme ni ko njàccaar bi di defee. Moom ndeysaan bëgg naa def li njàccaar bi di def, waaye moom amul capacité wu, amul xereñteewu def loolu, ndax amuli gët ni kii mbokkam mi amee ay gët. Kon loolu manquement la ci moom. Ñu ne silmaxa ni nga koy ràññee ci ki nga xam ni maanaam moo ko dab ak ki nga xam ni njàccaar la, silmaxawul. Kooku bu dee gis lu mat 60 mètres ci kanam, Silmaxa bi 6 mètres lay mën a gis, maanaam ci ko xam ne daf koy tàmbali di ko dab, maanaam ab gisam du sori, mu xam ne yëf yi mu ngi koy yoot. Kon am na sabab yoo xam ni mooy indi ak silmaxa. Sabab bi bokk na ci sabab yu bari la nag, mooy xale boo xam ne da koo judduwaale. Kooku moom oustaz wax na ko, da koo judduwaale. Kooku xamul lu dul ak silmaxa ndax daf koo judduwaale. Loolu moom nature la ci moom, ndax ñu bari ci nit ñi ñàkk nañ seeni bët, waaye fekk judduwaale wuñ ko, waaye dañoo dem a dem ba ca kanam ñu ñàkk seeni gis, gisatuñu. Mu amit ñoo xam ni lii waral silmaxa googu mooy feebar bu ñuy wax glaucome ak trachoma. Mooy trachome, moom la olof di wax trachome, no tubaab di wax trachome, tubaab di ko wax tamit glaucome. Feebar yooyu ak cataracte, feebar yooyu feebaru ndox la yoo xam ne day génne ci bët, waaye ndox mu weex tàll lay doon, day mel ni meew. Wala tamit feebaru suukar dina ko joxe nit koo xam ne dafa am diabète, mu dem a dem ba am suukar bu baree baree bari, loolu tamit dina waral ak silmaxa. Waaye tamit bokk na ci yenn feebar yi nga xam ni day toxoo ci nit jëm ci mbokkum nitam, mooy koo xam ni Yàlla dafa dogal mu am feebar yooyu, bëtam di génne ndox, ndox moomu muy ndox mu weex mi wala ndox mu xaw a mel ni daakaande, ngay awantoo ak moom ay yére te fekk na loolu taq na ci yéreem yi wala serviette bu mu fomp ba pare, yow it nga jël ko fomp ci, loolu mën na la ko wàll. Bokk na tamit ci wàllu xasaraat yi nga xam ni ay ndegment lañu, lu mel ni weñ wala ay yoo yoo xam ne dafa takk ci bëtu silmaxa bi, jële fa am as ndox taqe ci moom. Ndox moomu bu ko weñ wi wala yoo wi ñëwee taftal ko ci yow, yow it loolu mën na laa wàll. Kon silmaxa jaadu na ci moom ak cet ngir mu bañ a mën a wàll mbokkum jullitam wala mbokkum nitam ci li nga xam ni day bàyyi ko ci moom jëm ci moom. Kon prévention mooy kaaraange, silmaxa war na ko jël ci boppam moom it, wala képp koo xam ne Yàlla dénk na ko ko mu di ko saytu. Waaye bari na mbokk yoo xam ni ñu bari dañuy nekk ak silmaxa, bàyyi ko mu xaw a doye di, duñu ko toppatoo, duñu seet ak cetam, moom daal am na daal fu ñu ko xaw a beccangal tuuti, te loolu gënul. Dañ ko war a toppatoo, kooku sax la ñu war a gën a toppatoo ay mbiram. Waaye tamit ki nga xam ni Yàlla dafa dogal mu am trachome, kooku ca kanam a kanam a kanam bu ko fajul ak cilmaxa mën na koo dab. Waaye tamit cilmaxa daal nekk na loo xam ni lu Yàlla wàcce la, waaye képp koo xam ne dogal na ko ci yow mu muñ ko, na ko leer ni am na payuk aljanna. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ni Yàlla nee na: izabtalaytu abdi, mu ne su ma nattoo sama jaam bi xabibatayhi, ci ñaari soppeem yooyu. Gisa moom bët ay soppe la ko tudde, ci ñaari soppeem yooyu ma natt ko ci ba gisul, fa sabara, mu muñ ko te Yàlla rek tax. Yàlla nee na awattuhu minha aljanna, nee na préparal ne ko aljanna. Kon képp ku Yàlla teg silmaxa mu muñ ko, xam ne lii Yàlla ko ko teg, mu muñ ko te Yàlla rek tax, Yàlla nee na warlul na ko aljanna. Kon loolu mooy li nga xam ni dinaa ko toftal ci li oustaz doon wax ci wàllu leeral ko rek ci wàllu cilmaxa. Waaye tamit silmaxa nekk na koo xam ni ku nekk ak moom te amoo tuuti ak caytu ci moom, di nga ko lor. Ndax boo nekkee ak silmaxa ngeen dëkk, yow ngeen bokk benn néeg, néeg bi ci boppam sooy ubbi néeg bi bu ko def à demi mesure, maanaam bul ubbi bunt bi ba mu nekk ci digg bi, soit da nga koy tëj ba mu fermer carrément, wala nga laf ko, wala nga ubbi ko ba mu lafu. Waaye boo ko bàyyee bunt bi taxaw ni jonn, silmaxa bi bu ñëwee da koy mbëkk. Silmaxa bu nekkee ak yow, ay bagaasam Yi muy teg, benn bu nekk teg ko ci coin boo xam ni moom dina dem ba ca coin ba, mu xam ni fii la li muy seet nekk. Bis bu ko soxlaa day jubal ba foofu rek jël ko. Waaye su tegee ay bagaasam nii nga déplacé ko, bis bu ñëwee du ko seet, du ko fa fekk. Moo tax silmaxa ay bagaasam fi mu ko teg, yow fexeel ba bàyyil ko ko foofu, ndax moom bu jógee foofu la jëm. Silmaxa tamit soo koy wommat mu tàllal bantam di dem, yow fooy téye? Ci loxo bi ngay téye wala ci bant bi? Doo téye ci bant bi, ndax bant bi moom moo koy won yoon wi muy jaar. Ci loxo bi ngay jàpp, dugal sa loxo ci loxoom, taf ko ci sa mbagg ba ngeen laalante, ci nga koy kondiire. Moom nag ci bant bi ci lay détecté maanaam li ko nar a gaañ ci diggu yoon wi. Waaye léeg-léeg nga gis kuy wommat silmaxa téye ci bant bi. Yow boo téye ci bant bi, moom xamatul fi muy jaar léegi, moom day tañax tañax rek. Ci loxoom ngay jàpp, nga bàyyi ko ak bant bi, ndax bant bi moom moo koy won fi muy jaar. Kon yii ay technique la yoo xam ni il faut ki nekk ak silmaxa mu bàyyi ko xel pour mu bañ koo lor. Silmaxa, képp koo xam ne Yàlla teg na ko ko, na jàpp ne Yàlla mi ko ko teg moom moo xam li tax mu teg ko ko, ndax am na loo xam ni nit ñaa ngi koy gis mu jóge ci ay gët te mu di leen jural bàkkaar, moom Yàlla teggil na ko loolu. Te yaakaar naa li ñuy xëy di jànkonteel ci ay bàkkaar ci mu jaare ci ay bët, loolu rek mën naa yóbbe nit ki musiba, waaye moom Yàlla teggil na ko loolu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci xàqu tariq mu ne xaddul basar, mooy damm sab gis. Waaw nag, moom ku gisul moom ab gisam du ko damm, ku xoolul moom loolu wàcc na ko. Kon loolu tawfiq googu Yàlla yenkewel na ko ko. Silmaxa nekk na koo xam ni bu xamoon li ko Yàlla teg du ko mettitlu, ndax day xam ne Yàlla moom moo ko ko teg, te li tax mu teg ko ko moom moo ko xamal boppam. Kon loolu dañ ko doon sof ci wàllu ñi nga xam ni ñoom ñoo yore ay silmaxa ci seeni kër te di leen sañaxal, ñu bàyyi leen xel. Te silmaxa it am na noo koy tàggate ba nga xam ni moom ci boppam su bëggee lal ab lalam, moom mën naa lal ab lalam ba mu ni ñoy te kenn du ko jàppale. Silmaxa su bëggee yéeg ci ay escalier demal boppam, am na technique yoo xam ni moom buñ ko ko jàngalee mën naa yéegal boppam, wàcceel boppam te kenn du ko jàpp. Silmaxa am na nuñ koy tàggatee. Tey bu doon dox, mu jóge fii di dox ba ca biir marché ba, mbedd bu mu bëgg a jaar mën na faa jaar te kenn du ko wommat. Loolu ak tàggat la te du mbëkk dara. Silmaxa nekk na koo xam ni tey soo doon wax ak moom, moom mën naa xam ba xam yow nit ku njool nga wala ku gàtt nga, mën naa xamit ba xam yow ku digg doomu nga. Waaw, moom nan lay xamee lool te gisul? Silmaxa sooy wax ak moom da lay déglu. Sa kàddu bu ko féetee kaw, mu xam ne diw mii ku njool la. Sa kàddu su ko féetee suuf, mu xam ne diw mii ku gàtt la. Sa kàddu nag su digg doomoo tolloog moom, day xam ni yéen ñaar yéen tolloo. Silmaxa am na lu ko Yàlla defal muy ñetti xaasa, mooy les sens yu mu war a yëge. Xam nga ñun dañu am xaasatul xams, ñun foofu lañ yem, mooy les cinq sens. Moom nag dafa am al xaasa as sadisa, mooy sixième sens. Silmaxa Yàlla dafa ko defal. Mu am nag ñett yu ràññeeku yoo xam ni silmaxa moom moo ko moom. Bi ci njëkk mooy xaasatu sama, mooy ak dégg, mooy déglu. Silmaxa dafa am ak déglu. Léeg-léeg ngay wax mu romb la, danaan tekk taxaw may la nopp, nga jàpp ne diw mi dafa dañ kumpa, mais xaasam boobu loolu ko Yàlla defal moom lay bëgg a dundal, maanaam ak déglu, da lay déglu attentivement, moo waral ñoom dañuy gaaw a capter. Silmaxa xaasatu lams, am na tamit sens boo xam ni moom pour laal la, mooy toucher. Ngeen jégal ñu ci kaddu gi, mooy laal. Silmaxa day làmb. Silmaxa tey boo taxawee moom Am na xaasa boo xam ne moom la ko Yàlla jagleel, mooy làmb. Dafa bokk ci ay mbiram, da lay làmb yow. Mais nag ci làmb googu mu lay làmb, est-ce que da nga koy bàyyi mu làmb fépp? Da nga koy surveiller, parce que am na fa, parce que bu la dee làmb, am na côté yoo xam ni yow doo ko bàyyi mu yegg fa, mais dina làmb ba xam yow yaay kan, xam noo toll. Loolu ci ay yu ko Yàlla jagleel la. Léeg-léeg mu téye sa loxo, natt sa fii bés. Bul yaakaar ne dara moo tax, mais dafa la bëgg a découvrir yow, parce que gisu la. Làmb googu muy làmb say yaram, daf laa bëgg a découvrir. Waaye bu dee làmb ba nar a dépassé nag, nga téye ko. Waaye bu commencé di la làmb foo xam ni foofu maanaam jafewul, mettiwul, bàyyi ko mu làmb la, ndax daf laa bëgg a découvrir. Am na, wax naa xaasatu sam, muy déglu, wax naa xaasatu lams, muy laal. Am na beneen xaasa boo xam ne mooy xaasatu chamm. Silmaxa day flairé, maanaam day xeeñtu. Xeeñtu gi muy xeeñtu nag, ci ay bakkanam la koy defee. Maanaam mën na laa xam tey, suba nga romb ko, kenn du ko wax sa tur, kenn du ko wax yaay kan, mais mën na laa xam. Soit mu xamee la ci sa xetu parfum. Yow xam na ni parfum bi mooy sa parfum. Saa yoo ko xeeñee ñëw ci moom, boo ko rombaatee, même bu ko kenn waxul yow la, danaan eh diw dalay tudd. Wala mu xam, am na ñoo xam ne ñu am xetu yaram, mën na laa xeeñtu ba xam diw mii mooy kan. Kon yooyu tamit ñu di ko sëdd ci salmaxa bi nii. Soo gisee mu koy def, bul jàpp ne daraa tax mu koy def, mooy Yàlla moom moo ko séddee loolu. Silmaxa ci wàllu laal bi ma doon wax, nekk naa classe di def cours ba yàgg, ma sol dàll yoo xam ne dàll yi day def kok kok kok, maanaam talon bi moo xaw a dëgër. Léegi ni muy dalee ci dër bi, léegi ñoom bëgg nañoo découvrir dàll yi ma sol nan la mel. Benn élève ni ma: "Waa oustaz, mais oustaz, yow sa dàll yi nu mel?" Ma xam ne daf koo bëgg a xam, ma ne ko laalal, jox ko dàll yi mu làmb. Nga gis ñeneen ñi tamit, ñoom bëgg nañoo découvrir ñoom it dàll yi. Ku ci nekk ma jox la ni la làmbal, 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 làmbal. Làmb boobu ñuy làmb mooy tax ñu xam yow dàll bi ba xam dafa kawe wala dafa njool wala dafa tàcc wala nu mu mel. Su ko defee nag, nga gis nag ñu doog a nag féex ci dañ kumpa googu loolu ñu bëggoon a xam te xamuñu ko. Su ko defee yow yaa leen di permettre nag yooyu nga di leen jege. Waaye ku leen xamul, léeg-léeg nga silmaxa mën na laa jekk di làmb rek nga fel ko, waaye loo may làmbe nii ah, te fekk na moom dafa am lu mu bëgg a dundal ci maanaam rëxëba boobu ko Yàlla jox. Il faut làmb laal boobu mu lay laal, moom mooy tax loolu dund ci moom. Kon silmaxa daal nekk na koo xam ni ku ko xamul wala wonuñu la ni silmaxa nii la war a nekkee, boobaa doo ko xam. Léegi nag li ci des te ëpp ci solo nag mooy wàllu mbind ma ak njàng ma ak nu muy def ba liir. Oustaz wax na leen ko sànq ci xaliya bi mu leen won, muy xaliyatu braille. Xaliyatu braille dafa nekk ñaari colonne. Waaw, bu fekkee mën nañ ko afficher, ñu afficher ko. Xaliyatu braille dafa nekk ñaari colonne. Colonne bu njëkk bi mu ngi la féete sa côté ndeyjoor, colonne beneen bi ci des mu ngi la féete sa côté càmmoñ. Bi la féete sa ndeyjoor boobu fa la 4 ak 5 nekk ak 6. Bi la féete sa càmmoñ, foofu la 1 2 3 nekk. Kon da nga naan 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6. Mais 1 2 3 4 5 6 mooy ci yow sooy liir, waaye sooy bind, 1 2 3 mu ngi lay féete sa côté càmmoñ. Waaye braille 6 points la. 6 points yi, man yaakaar naa sax ni xam leen naan jamono day firi alquran. Boo demee ci alquran, da ngay gis Yàlla naan xalaqa samawati wal arda fii sittati ayyaam, fii sittati ayyaam, ci juróom benn tomb ya, afwan, ci juróom benn bés la Yàlla bind alquran. Ñuy dox di dox di dox ba juróom benn tomb di bind alquran, juróom benn tomb di bind langue anglais, di bind français, maanaam jamiil lugaat yi nga xamante ni yépp moom la ñuy jàngee, ci six points yi ci nga koy bindee. Kaamilu alquran bi ci six points yi du ko génn.
Six points yii, wax naa ni sooy bind 1 2 3 moo la féete sa côté càmmoñ, 4 5 6 moo la féete sa côté ndeyjoor. Al xuruuf al hijaiya al arabiya mu ngi nekk isan min wahid ila yaa. Boo ko tàmbalee ci kaw, da ngay am alif, am fa baa, ci biir xaliya bi nga am fa taa, am fa saa, ba yaa di nga ko fa am. Mais selon ci ni ngay combiner xuruf yi, ci ni ngay combiner niqaat yi, point yi, ci loolu ci ngay amee xalyal yi. Masalan tey su fekkee da ngaa bëgg a bind alif, da ngay def nuqta waaxid, mooy alif, mooy point 1. Soo bëggee am baa, nga ni waaxid isnayni, mooy 1 2. Nga am taa, da nga naan 2 3 4 5. Soo bëggee saa, nga ni 1 4 5 6. Soo bëggee jiim, nga ni 2 4 5. Soo bëggee xaa, nga ni 1 5 6. Soo bëggee xaa, nga ni 1 3 4 6. Soo bëggee daal, nga ni 1 4 5. Soo bëggee zaal, nga ni 2 3 4 6. Soo bëggee saa, muy siin, nga ni 2 3 4. Soo bëggee shin, nga ni 1 4 5, nga ni 1 4 6. Soo bëggee sood, nga ni 1 2 3 4 6. Soo bëggee dood, nga ni 1 2 4 6. Soo bëggee to, nga ni 2 3 4 5 6. Soo bëggee zooy, nga ni 1 2 3 4 5 6, yaani jamii niqaat, l'ensemble des points, 1 2 3 4 5 6, nga da ngay am xarfu zooy. Soo bëggee ayn, da ngay am 1 2 3 4, 1 2 3 5 6. Soo bëggee rëyn, nga am 1 2 6. Soo bëggee faa, nga am 2 1 2 4. Soo bëggee qoof, nga am 1 2 3 4 5. Soo bëggee kaaf, nga am 1 3. Soo bëggee laam, nga am 1 2 3. Soo bëggee miim, nga am 1 3 4. Soo bëggee nuun, nga am 1 3 4 5. Soo bëggee h, nga am 1 2 5. Soo bëggee waaw, nga am 2 4 5 6. Soo bëggee yaa, nga am 2 4. Kon xuruful hijaaiya yooyu moom mooy yi nga xamante ni soo bëggee lire ci wàllum braille, il faut que nga jàng ko ba maîtriser ko. Su ko defee xarakaat yi nag doog a ñëw, comme ni ko Oustaz waxee. Xarakaat yi, da ngay am fatxa, nga am nuqta isnayn point 2, nga am kasra 1 5, nga am damma 1 3 6, nga am sukun, nga am 2 2 5. Soo bëggee am fatxatayni, da nga naan 2 3. Soo bëggee am dammatayni, nga ni 1 1. Soo bëggee am dammatayni, da nga naan 2 6. Soo bëggee am kasratayni, nga ni 3 5. Soo bëggee am nag shadda, nga ni point 3, nga ni point 6. Soo bëggee am hamza munfarida, yaani mooy point 3. Soo bëggee am hamza alal waaw, masalan tey ci mbindum braille, point 3 ak point 4 moom rek la ñu xamoon ci alif. Léegi nag point 3, point 4 boobu, yow soo bëggee maas a, da nga ciy def point 2. Soo bëggee maas kasra i, nga def ci 1 5. Soo bëggee maas u, nga def ci 1 3 6. Soo bëggee maas sukun, nga def ci 2 5. Waaye nag ñu ne léegi soo jëlee 3 4, léegi 3 4 nga bëgg koo def maas yépp nga boole ko ci, kon loolu day xaw a am tuuti nuroo. Ñu ne kon léegi nañu séparer. Xam nga boo ci wàllum arab, alif da ngay def hamza ba ca kaw. Soo bëggee maas kasra, nga def alif, def hamza ba ci suuf. Ñu ne kon ñaar yooyu il faut ñu teqatle leen. Léegi nag pour ñu teqatle leen, dañuy def hamza alal waaw, non, dañ def hamza fawqal alif, ñu def hamza taxtal alif. Hamza fawqal alif mooy 3 4. Bu boobaa di nga ko mën a maas fatxa, di nga ko mën a maas damma, di nga ko mën a maas sukun. Léegi nag mu des hamza taxtal alif. Hamza taxtal alif boobu, kasra rek nga ko mën a maas, mooy 4 6, maanaam pour nga ràññeele hamazaat yi. Bu dee hamza alal waaw, da ngay am 1 2 5 6, mooy comme par exemple soo dee bind tey ulaika, ulaika, hamza boobu nga xam ni da ngay def hamza alal waaw boobu, boo boobaa yaa ngi def 1 2 5 6, nga maas ko sukun. Alif nibra nga xam ni mooy 1 3 4 5 6, 1 3 4 5 6. Tey soo doon bind tey par exemple shay, shay'un, shay'un, xam nga foofu alif nibra la. Léegi alif nibra boobu boobaa moom ngay def 1 3 4 5 6. Tey soo bëggoon bind tey jaa, jaa muhammadun, Léegi jaa boobu fin ba hamza munfarida moo fa nekk, mais hamza munfarida kooku mooy point 3. Su ko defee nga doog koo maas fatha. Noonu lañ koy toppee di ko toppee. Mais nag loolu dafa nekk loo xamante ni du njàngum benn waxtu wala njàngum semaine wala njàngum weer, njàngum atum lëmm la. Formation braille atum lëmm nga koy def pour mën a am li nga bëgg am lépp ci wàllu bagage. Sinon di nga am tuuti, waaye di nga dem sa tuuti boobu di nga dem a dem ba bëgg leneen doo ko am, fekk na dafa matul. Kon su ko defee ci tënk daal mooy juróom benn point yooyu. Juróom benn point yooyu ci la lépp nekk. Ci juróom benn point yooyu ci la ñuy former, ci la ñuy jàngalee xale yi ba xale yi léegi dañ ñu ngi bind braille ànd ak seen mbokki njàccaar yi ci CEM yi. Bu ñu jógee élémentaire nga xam ne foofu braille rek lañ fay jàng, léegi ne dañuy dem nag ci CEM yi, ñu tuddee ko intégré. Suñ demee ci CEM yi ànd ak seen moroom yi nga xam ne ñoom dañuy gis, bu boobaa ñoom bu ñu jëlee leçon bi, leçon bi en noir lay doon, dañ koy bind maanaam mu nekk en noir comme nii. Waaye bu boobaa seen professeur bi day jël leçon bi yónnee ñu ko. Suñu ko yónnee, bu ñëwee ñun ñu def ko braille. Suñ ko defee braille ba pare nag, tourner braille boobu ñu transcrire ko en noir, doo koo doog a mën a jox professeur ba ca CEM ba wala ca lycée ba. Professeur boobu ci noir bi nga xam ne moom la ñu transcrire, moom ci lay sukkandiku pour mën a corriger xale bi pour mu doog a mën a am note. Mais sinon bu dul loolu, ay moroomi njàccaaram dañuy am leçon bi waaye moom du ko am. Mais pour mu am leçon bi nag moom, il faut que ñoom ñu retourner leçon yi ba mu ñëwaat. Bu ñëwaatee nag ca institut ba, su ko defee ñu doog koo mën a def braille, delloowaat leen ko. Su ko defee ñoom it ci noonu nag ci la xale yi di demee certificat ak seen moroomi njàccaar yi di leen raw, ci la ñuy demee BFEM di leen raw, ci la ñuy demee ba baccalauréat di leen raw. Note yi silmaxa yi di am, njàccaar yi nga xam ne ñoo yore seeni gët sax, silmaxa yi ñoom ñoo leen di raw. Firnde la ci wax nañ ko sànq, Modou Samb mi ba mu ñëwee école yàggul, mais moom dafa ñëw ci diggante bi ñu accélérer formation bi, mu finalement mu def ci moom it ak njàmbaar ba Yàlla dogal mu dem def ci baccalauréat. Yooyu ci la amee bagam ci nii ma la wax ci façon bi ci la amee bagam mention à bien. Kon njàngum silmaxa dàqu na, njàngum taxabut rek di làmbatu noonu di wax noonu shafawiyan léegi dàqu na. Léegi li ko dàqu, li ko fi jële mooy braille bi. Silmaxa nag lenn benn ngànnaay la am, mooy braille. Su ñàkkee braille dootul liir. Ci braille bi ci la xale yi di jàngee ba am seen baccalauréat, dem jàngi bitim réew. Xale yaa ngi dem France am seeni teraanga comme ni ko seen mbokk yi njàccaar yi amee, te ci braille bi la ñu jaar ba réussite boobu Yàlla dogal ci ñoom. Bon, ñoom ñu am ko, ñu ngi am seeni bourse, di tabax seeni kër, di dimbali seeni wayjur, takk seeni jabar, te li leen ko may mooy suivre seenum njàng ci wàllu braille ba Yàlla dogal ci lii mu dogal ci ñoom. Kon ci tënk rek pour xamale ni leen xam-xam bi moo ngi fi, waaye tamit institut bi ñu koy jàngee moo nga fa. Su ko defee képp koo xamante ni maanaam Yàlla dogal na mu am silmaxa te bëgg a jàng, bu institut ba mu nga fa. Su bëggee mën na ñëw ca institut ba. Su ko defee foofu la ñuy defee recrutement bi, suñ ko recruter mu mën a jàng. Am na tamit braille bi bëgg nañ mu yaatu ba nga xam ne dafay daj Sénégal, mais loolu nag mu dépendre ci gouvernement bi. Gouvernement bi rek moom moo mën a fexe ba braille bi law. Bu lawee ba ëgsi ci région yi, INEFJA capacité bi ñu mën a jël ci wàllu silmaxa bariwul. Ñu ngi jël selon ci nombre lal yi ya fa am. Ci nombre lal ya fa am ci la ñu mën a jël, ña ca des ñëpp dañ leen di delloo. Léegi nag bu fekkee nag mbirum braille ci daara jàng alquran, Yàlla dogal na ñoom it am nañ daara joo xam ne ñu ngi jàngee alquran. Man mii maa fa nekk di leen jàngal alquran, dañ koy jàng ñoom it di ko liir di ko bind. Te xam naa ne incha allah bu yaatoo ba gën a yaatu, Yàlla mën naa dogal ba ñëpp jot ci. Lii daal mooy li nga xam ne ci tënk. Waaw, su ko defee maanaam ngir firnde bi won leen ni leen bañ mu raay de. Waaw, c'est bon. Gis nga lii juzu amma la, amma yata, amma la ba naasi, dañ ko tëgg ci braille mu nekk Xam-xamu braille seen amala ba naas yi ku defee silmaxa bi moom it ci lay mën di jànge.
Ma jox Moodu mu jàng ci ñaari aaya. Bismillah. Kon ñu jox Moodu rek, dañoo ubbi rek fi mu yem rek ñu mën a firndeel liñ doon wax. Sëñ Moodu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين.
Juzu amma la, juzu amma la, juzu amma.
وما صاحبكم بمجنون. ولقد رآه بالأفق المبين. وما هو على الغيب بضنين. وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين. لمن شاء منكم أن يستقيم. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. صدق الله العظيم.
Waaw, léegi jërëjëf. Sëñ bi tamit noonu mu ko defee ci alxuraan, defe na ko ci xasida. Ñu joxaat ko rek fadilatul imaam, nga ubbi foo ubbi rek moom mu jàng mubasharatan xasida.
Waaw, bii tamit maanaam xasida la attaiya, muy xuqul, muy xuqal bukaa yi, moom tamit def nañ ko ci braille.
Jërëjëf. Mooy dañ koy bañ a commenter ngir moom mu liir ko directement su ko liiree. Bismillah.
Ci jàng ñaar bay rek. حق البكاء على سادات نواتي تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات نواتي تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. Na waxtu wee tax.
Ñu ubbiwaat tuuti, ubbi ci digg bi ngir gën a firndeel rek. Bismillah.
أركان بيت جميع القوم أربعة بها يؤسس بنيان الولايات. صمت وجوع طويل بعده ساد وعزلة عن شيوخ بالإشارات.
Shukran, jërëjëf, jazakallahu xayran. Ñu delloo waaye.
Kii moom.
Waaw, nee na.
Bii moom wirdu tariqatul muridiyya la.
Bii nii moom lañ defoon ci wirdu maxuus, moom tamit danañ ko sëñ Mouhamed Samb mu jàngaat ko. Bismillah, ñu mën koo jël ndax ku xam borom Daaru Moxti xam ko wirdu maxuus, ku xam sëñ Ahmadou Mbàkke Daaru Moxti xam ko wirdu maxuus. Waaw, ubbi nañ ko, bismillah.
Bismillah ma sha Allah la yasuqul xayra illa Allah. Bismillah ma sha Allah la yasif su'a illa Allah. Bismillah ma sha Allah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Bismillahi shi sha'ni azimi al-burhan sarid sultan ma sha Allah kaan. A'udhu billahi min ash-shaytan.
Jërëjëf. Lii lépp bu soobee Yàlla dinañ ko teg ci loxol muassasatul Wafa. Kon oustaz, bismillah. Waaw, dañuy liñ ñaan kat nit day fàtte. Dañuy nuyu suñu directeur bi nga xamante ni moom ci sous tutelam lañ nekk, mooy ci ak ronam lañ nekk, muy Sakura Gueye, di suñu kilifa maak oustaz mi yépp. Noo ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko jox wàcc waayam, ndax ginnaaw bi ngeen ñu woowee dañ koo laaj ndigalam ba mu joxe ci ndigal, Ànd ci wax ni moom Kébémer la nekkoon, xam na Muassasatul Wafa. Kon noo ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam, di ziar ñëpp. Su ko defee kon bismillah, mel na ni am na ay question oustaz, ñu jël déglu question yi te ñëw.
Jërëjëf al oustaz Baba Mbaye, jërëjëf Sëriñ May Jang ndongo daara ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne baaxe ngeen nu ko, muy waxtaan wu yéeme yéeme woo xam ne lu bare bari bari feeñ na. Ñu ngi leen di sant ci turu Muassasatu Wafa bi huquuqil iman, di leen ñaanal suñu borom fay leen ngën di fay. Xam naa njëkkanteeg waxtu wi rek, ñu fàttali leen suba incha allahu taala ci dimanche ji ñu ngi fas yéene dalal Sëriñ Babacar Fall mu bàyyi ko Thiès. Ababacar Fall, Sëriñ Ababacar Fall bàyyi ko ba Thiès, war a waxtaan ci réewum Sénégal ak coppiku gi am ci jaww ji, naka la ñuy def ba sàkk ci pexe. Ginnaaw ëllëg ci altine ji incha allah ñu ngi dalal Sëriñ Siidi Gassama bàyyi ko ba Dakar, war a waxtaan ci àq ak yelleefu doomu aadama, fan la ci réewum Sénégal toll. Ci talaata ji 24 fan ñu fas yéene dalal almuhandis Sëriñ Seex Touré bàyyi ko ba Dakar, war a waxtaan ci naka la ñuy def ba am courant bu set te doy te duñ ko jéggaani. Ci àllarba ji 25 fan ñu fas yéene dalal Sëriñ Seexuna Ibnu Sëriñ Baara Mbakke Fadil bàyyi ko ba Touba, war a waxtaan ci diggante yoonu murid ak réewi jullit yi. Ci alxames ji nga xam ne mooy tëj-tëgi, ñu fas yéene dalal Sëriñ Seexuna Juxaane bàyyi ko ba Touba, war a waxtaan ci yàqum alal mi ñuy def ci sunu xew yi. Kon loolu mooy programme ay bis bi nga xam ne moo mujj ci waxtaan yi. Kon ñu ngi sant ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.